Sen TV de daa mel ni fan yi dañ faa sotti cuuraay dëmm. Dama ni neen def ak coono, mbaa kenn yebu leen. A dama ni Nday Faatu mii, na nga def ak coono? Nday Faatu ndëkkata, am nga jàmm, mbaa kenn yebu la? Ndëkkata, ana waa kër ga nag? Ana bay bugaan, nu mu def ak coono, nu mu def? Yéen nga am jàmm, na ngeen def ak coono. Ndëkkata, kenn jaxasewul ak àdduna. Gis nga ndëkkata, am na ci loo xam ne boo bëggee toog ci plateau yi di layam layam yi, di rakkam rakkam ni yaakaar ne yaa ñu moom, déedéet, demeewul noonu de. Fan yi gis naa la ngay rakkam rakkami ci réseau yi. Changé nag, changé, soppeeku. Nday Faatu, soppeeku nga nag. Nday Faatu, soppeeku nga de. Nday Faatu, naa def ak coono, mën a xëri, am nga jàmm? Nday Faatu, suppeeku nga nag, suppeeku nga de, suppeeku nga. Nday Faatu, wuy ma, melal ni nga meloon waaye na nga def ak coono, am nga jàmm, mbaa kenn yabu la? Xanaa frais de parler yi daa dugg, na nga def, am nga jàmm? Ma ni xanaa frais de parler yi, frais de parler ak ñoom seen yooyu daa dugg, am nga jàmm? Lan moo xew? Lan moo fi ñor ban koy màcc? Looy layam layami di rakkam rakkami di tëbaka dal ci plateau yi? Ah, Ahmadou mi lim la wax lu am la, Bamba lim la wax lu amadi, lim la wax lu ama, lim la wax lu ama day leer. Waxi dëgg du rombi nopp. Bàyyi leen bu ngeen nekkee ci caaxaan, yaakaar ne yéen a ngi layam layam yi nekk ci dëgg noonee, maanaam di contre temps ba pare yow gëm say contre temps nag, te kenn du la teg ci temps. Ah, rubi temps rubi daj temps nag. Wax dëgg Yàlla, sunu borom nag ku wàcc raay ñu teg la ci yoon. Naa def ak coono, am nga jàmm? Li ngay wax ni du zaahir du baatin, da nga naan tekk nag ne xarum yar, maanaam ñu wax la dëgg ci wa zaahiran wala wa baati man. Déggoo wax bi na nga def ak coono? Ndey Faatu ndëkkata, am nga jàmm? Bi ma la gisee sa yaram bii ngay mel ni berkelle, xeesoo, ñuuloo, njooloo, gàttoo, na nga def ak coono, am nga jàmm? Dama ni mën a xëri, je me présente encore une fois, Ndey Faatu, dofoo jinne jàpp la, dofoo jinne jàpp la. Maanaam Barthélémy Dias ci mim réew munu fee daj ah lu Seydina Ousmane Sonko dajul. Dama ne politicien wërngal këpp di layam layami ci réew mi, je m'exprime, mën a xëri. Dama ni politicien wërngal këpp di rakkam rakkami fii sunum réew Sénégal, Ousmane Sonko li mu fi daj, ban politicien moo ko fi daj fii sunum réew Sénégal? Dama ni na dossier Baye Bar ah duré 169 ans, dossier Ousmane Sonko duré weer, moo gën a métti dossier Barthélémy Dias. Beneen bi ci des nag mooy ñun débat Barthélémy Dias, maanaam dañ cee doxut, waxuñu ci. Maanaam débat Barthélémy ñun ci lan doxul, waxuñu ci. Ñun sunu ngaññ ci bar, sunu maññ ci bàyyi bar naa def ak coow. Wuy ma, Ndey Faatu, sunu ngaññ ci bàyyi bar. Waaye dama ne Seydina Ousmane Sonko mii, li la Bamba wax dafa am. Bamba nee na la ci biiri kàddu, bu ma masoon a toog benn bis nga ne Seydina Ousmane Sonko mii kat liñ koy teg dafa metti, kon tey boo nee ma Barthélémy liñ ko teg dafa metti, dama koy d'accord. Waaye yow mosoo taxaw, sa asib nga yore yaay, sa amañaak di layam layamee yaay, di xëpp bàyyi Ousmane, te xamul ñu nay anti asib lañ sol. Xool ma, xool ma, xool naa def ak coono. Nday Faatu, am nga jàmm? Xool ma, anti asib laa sol nii, ñun duñ yëg yooyu. Am nga jàmm, mbaa kenn yëbu la? Sa rakkam rakkami gu mitti gii tëbaka dal ci kaw plateau yi laa bëgg mu dakk. Laa la wax ci wa zaahiran wala wa baati man moomoo ñu de. Naa def, am nga jàmm? Ndey Faatu, da ngay régler, parce que li ngay dox nii du zaahir du baatin. Maanaam dangaa nekk ci caaxaan di tarax-laxe di rakkam rakkam yi, yaakaar na ci lii nga ne mooy dëgg, yaakaar na ci lii nga ne mooy dëgg, te yow yaa ngi nii yoonu yomul xulóojul basar de tarax-laxi. Yow yaa ngi rakkam rakkami ci loo xamul. Yow yaa ngi nii ciy ŋaam te kenn yëgul ne yaa ngi ciy ŋaam. Yow xamoo fooy joggi fi mu ne nii. On se dit la vérité, parce que Sëñ Bamba mii lim la wax dafa leer. Nee na la carrément bu ma sono toog benn fan nga ubbi sa gémmiñ ne Ousmane Sonko lañ koy teg dafa metti, kon tey boo nee Barthélemy liñ koy teg dafa metti, dañuy d'accord ne bàyyi Barthélemy mii liñ koy teg dafa metti. Dëgg la nag, wax dëgg Yàlla metti na, ndax politique gu Sénégal moom la tëri Congo la. Man nga cee yàgg lool di talax-laxe di rakkam rakkam, waaye saa yu la bëggee empêcher rek, boo bëggee dégg-dëgg, dinañ la fexee empêcher ci la wa ci wa zaahiran wala wa baati man. Waaye dama ne la Baye Sonko li mu daj ci réew mi, politicien wërngal këpp nit ku ko fi da ay Baye Sonko de li mu daj politicien bu ko pour Baye Sonko nii li mu dékku nii di layam layam ak moom, di rakkam rakkam ak moom ak no stress nag. Xool ñu ni ñuy dundee fair play la ñuy woon. Na nga def ak coonam, Ndey Faatu, am nga jàmm? Wuy ma, fair play la ñuy dund ñun, layam layami, rakkam rakkami, rukkum rukkumi, mën ni dara xewul kat, te yàgg yàgg pale. Na nga def ak coono, Baye Sonko, yàgg yàgg pale, bañ bañ bëgg.
Am nga jàmm? Man a xëri, encore une fois je me présente, ma ni Baye Sonko bañ bañ bëgg. Yow mënoo nekk ci plateau maanaam di xajamal kee di défendre kii, yaakaar na ñun nan la ci ba ngay ràkkam ràkkami noonu. Ah, sa kanam mel ni lu mel ni hamburger. Am nga jàmm? Ndey Faatu, Ndey Faatu, réew mi doxewul noonu te làmmiñ daal daa mënta lekk morom ma te ñorul. Fan yépp gis naa la ci internet bi ngay ràkkam ràkkami di layam layami. E Ndey Faatu, na nga def ak coono? Wuy ma, man a xëri fair play laa woote nag. Wuy ma, fair play laa woote. Sa yii ngay def, dem jënd sa poto ñoom rek, ah dem jënd sa poto koko bati diw ba niin xaw a sàcc tuuti leer, ah dikk toog fi duñu jaay jomba ñaaw. Ñun loolu duñ ko nangu ci wa iran, duñ ko nangu ci wa baatim. Man yow mënu ñun mënuñoo d'accord ngay jël Ousmane Sonko di fal xaañe ba pare nag. Ils sont très intelligents. Maanaam fa may waxe mooy man dama ni ndax dégg ngeen yéen parfois sénégalais yi da ngeen di rakkam rakkami di rukkum rukkumi di seetaan émission, mais yéen ay parole rek ngeen di déglu nii, ay parole ngeen di déglu, les paroles qui sortent. Mais parfois man dama leen di gis maanaam di déglu débat au fond de débat, maanaam man dama naan la jàkk xool xam yow yaay kan. Yàlla may na ma loolu, man xëri dama naan la jàkk xool say kàddu, ma takk ay écouteur du ma la déglu, takk ay bouche oreille, fatt samay nopp, xam yow yaay ban genre nit. Dama ni lu fees ci xol feeñ ci jëmm. Je m'exprime, dama ni na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Ma mën a xëri de. Ndox mu sedd muy rey teeñ la. Ndey Faatu mii, ndox mu sedd muy rey dëññ la laa lay wax nii. Ndox mu sedd muy rey kaña la kii, ndox mu sedd muy rey teeñ la. Dama ni lu fees ci xol feeñ ci jëmm. Amul Bamba bu ma jaxaseeg sénégalais yi, amu ci de, amu ci de, amu ci de. Ay bu ma jaxaseeg sénégalais yi wéy, parce que di rakkam rakkam bi nii teg sa prix bu 2500 yi layam layam ci kaw nit ñi. Déedéet, wuy ma, doxul fii, yooyu doxul fii. Da nga def ak coono, yooyu doxul fii de. Li ngay dund ah au fond de ton cœur, man xëri Yàlla may na ma xam-xam boo xam ni bu ma nee la jàkk xam yaay kan. Nday Faatu, wax ma yaay kan, ma wax la ki nga doon. Dama ni mënoo toog fii di défendre kee bëgg a bañ kee, déedéet. Tëdde njaaxaanaay rek, mënoo tëdde njaaxaanaay ñu wax la yaay kan, parce que nag journaliste nga, chroniqueur nga, porteur de voix nga. Kon da ngay mën a tëdde njaaxaanaay nga ŋàpp ci wa iran wala wa baati. Man mënoo ko ñu wax la yow yaay kan. Journaliste bu mënta doon nday ji seex, dañ koy wax kon ki mu doon. Wax dëgg Yàlla nag, journaliste bu mënta doon nday ji seex, da ngay jéem a doon ay kon ay nday ñoom Jean-Claude Van Damme wala ñoom Sibor. Voilà, pour muy leer. Bamba lim la wax lu am la. Mënoo xajamal kee ah di defar kee ba pare naan bu ma jaxaseeg sénégalais yi. Yow da ngaa jaxasoo daaw daaw nga jaxasoo woon, nga naan bu ma jaxase. Yow nga jaxasoo bu yàgg. Na nga def ak yoon, am nga jàmm? Ah, te yoon wii nga jël nag, à ma part personnellement, yoon wi nga jël duxut day raam. Yoon wi nga jël duxut day raam. Ay caraxam daa dagg ay maraakisam camembert doo demul. Yoon wi doxul da day faatu. Wéy ma, retourne toi, ndax nag moom dëppam du wees. Boo tarax laxee rakkam rakkam ba xamoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Yii ngay dox nii doxul. Da ngay mën a tëdde njaaxaanaay. Ñun soxlawuñu ko ànd ak ñun, soxlawuñu ko faral Baye Sonko ñun, déedéet. Non non, ah moo ñun dañoo dox ci yooyu. Ñun soxlawuñu ko faral Baye Sonko de. Mais lii dëgg maanaam nga teg yëfi ci yoonu siraatal xudaa ci wa zairan ak wa baati. Man loolu daal lañ soxla. Waaye bu rakkam rakkam fii duñu jaay lex yu rëy. Ah su le ah ok, comprendre non, comprendre na ay lex. Non, man naa commencé naan too ne yow. Ah naa commencé, non, naa commencé naan too. Sama lex xaw a rëy tuuti, nga xaw maa ragal tuuti, ndax yow offensé nga. Xam naa lu ñuy ëpp ay lex moo tax nga ñuy offensé. Lu ñuy ëpp ay lex nga mel ni ku lokk pomme de terre bu tàng nii moo tax nga yooyu bamba ba di kajab kajab yi. Dama nga toog, wuy ma, mbay mbay, demal toog, naa def ak coono. Ah fii mënoo fee wax lu fi say moroom waxul. Fii gis nañ fi bu ne. Ah fii gis segam ma segam bàyyi ma jambal jaañi ñu jaaxalul, waxuma la ak yow. Ay demal réglé, régleel. Dama ni segam bàyyi ma jambal jaañi ñu jommalul, Ah, waxuma la ak yow ndax ne nday faatu demal fori déem laa la wax, demal bàyyi faro ndem mën naa ne ngay rakkam rakkami noonu di rukkum rukkumi nee naa day modéré.
Adduna bi dama koy tukkil mu jeex tàkk, ñun ñëpp ñu bokk ci yam.
Sëñ daam du delluwaat.
Sikk sàkk ma li may wax.
Waaye dimbale ma rek.
Bañ a bàyyi caaxaan yi.
Toog.
Mun bàyyi caaxaan bi ci 31 décembre damay tukkil àdduna bi.